Lu ñëwal wàllum activiste bi di Guy Marius Sagna, moom mi nga xam ne moom tamit dafa amoon beneen affectation boo xamante ni ci la waroon a mën a am foofee ci diwaanu Kédougou. Démb nag jot naa jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi ba jot naa wax ci lu ñëwal li nga xam ne boobu la affectation. Ñenn ñi doon posé question dina ko accepté waaw wala déet. Moo di nag laaj bi nga xam ne mënees naa jàpp ne fu mu toll ni tontu bi am na, moo di déedéet, ndax moom ci jëm boppam dafa fas yéene rek dala amal li nga xamante ni ginnaaw bu mu dressé benn bilan bu mu jàpp ne Macky Sall ci fitnaal ko ak méttinal ko ci la nekk. Mooy que ne daal moom jot naa dund ci nguuru Macky Sall lu toll daanaka ci maanaam six affectation, bokk na ci li nga xam ne moo di ci diiru 8 at. Waaye nag loolu mu dara jàpp ne bokk na ci mise en détention, maanaam mise en prison bi nga xam ne jot na ko dund toll ci ñeenti yoon, mu am ci li nga xam ne moo di ñetti yoon liberté provisoire. Kon mu mel ni moom ci jëm boppam daal la mu jot a jàpp mooy que ne affectation bi ni mel, Macky Sall dafa mel ni koo xamante ni même bu dëkkuloon ci biir réew mi la génn na ko bu yàgg bu budul ko feneen fu mu dëkk. Loolu nag daal dinaa tax moom ci jëm boppam mu ne day suspendre li nga xam ne moo nekk ay activité ci li nga xamante ni moo di fonction publique bi, ba dala daan dem déposé fa nga xam ne moo di ministre du commerce bi nga xamante ni moom moo dala nekk ci biir réew mi, ngir mu dal ko may mu suspendre activité am ci lu toll ci 8 at boo xam ne du ko fayeeku. Loolu nee na rien que rek pour des ci nga xam ne moo di diwaanu Dakar, pour mën a wéyal li nga xamante ni moo nekk ay activité am ci li nga xam ne moo di wàllum activisme bi. Li ni mel ndax mënees naa jàppe ne Guy Marius Sagna fan la war a mën a teg li ni mel? Est-ce que nekkoon ne pour sur le bien des Sénégalais noonu la ko dala gisee, wala pour sacrifier li nga xamante ni moo di boppam, wala mënees naa jàpp ne liy dox ci ëllëgu réew mi te mu ko ci amal moo ëpp solo lool li nga xamante ni moo di salaire boobu muy sacrifier?
Gars yi, ma ñëw.
Guy Marius Sagna, alors mu ngi ci ay droit ma, donc mën na ñaan disponibilité pour 3 ans. Yoon may na ko ngir mu wut ko. Maintenant nag ñu bëri dinañ laajte lan moo tax mu ñaan disponibilité pour 3 ans yooyu noonu. Il a l'impression que ne ñi nga xam te ni ñoo fi nekk actuellement, mu nekk état bu Sénégal, dañ koy jéem a taqatal, dañ koy jéem a andil ay problème par rapport ak position bi nga xam te ni Guy Marius Sagna quand même am na ko. Mën nañu wax ne fii ci Sénégal presque ci ñi gën a sonal le pouvoir actuel, Guy Marius Sagna ci la bokk, ci activisme bi nga xam te ni ci la yëngatu ak position yi nga xam te ni moo ngi koy am. Donc li waral ñu daal di koy yóbbu ca Kédougou, suma juumul, lan moo tax ñu yóbbu ko fa? Ñu bëri dañu jàpp ne quand même Guy Marius Sagna dafa sonal état bu Sénégal par rapport ak position yi nga xam te mu ngi ko fi def. Donc ay calcul peut-être politique moom moo tax ñu yóbbu ko ca Kédougou. Moom aussi mu ne xaaral ma def aussi ay calcul politique pour man aussi, man tamit ma daal di ñaan disponibilité pour 3 ans. Ak lu ca mënte am rek, man dama jàpp ne tey jii nii ñi nga xam te ñu nekk ci région ci biir réew Sénégal dañu war di souvent génn di naqarlu, parce que lii nii man pour man sama percé, ça n'engage que moi aussi. Du ma ko cautionner, parce que dafa mel on a l'impression que fii ci Sénégal bu ñu la bëggee daan rek wala ñu bëgg laa sanctionner, il faut ñu yóbbu la ci dëkk yi gën a reculé, di am benn stigmatisation boo xam te ni teg nañ ko ci ci Tambacounda, ci Kédougou. Parce que si on se rappelle ci histoire tey jii, boo seetee dafa yàgg ci époque coloniale ba ci jamonoy Léopold Sédar Senghor, jamono ji nga xam ne mu ngi tëj suñu papa ji wala suñu maam jooju Mamadou Dia, fan lañ ko yóbbu woon? Ca diwaanu Kédougou. Barthélémy Dias mi bañ koy tëj, fan lañ ko yóbbu woon? Ca Kédougou, xaw ma Tambacounda. Donc ay étudiants dañ leen doon jàpp ci jamono yooyu noonu, di leen di yóbbu ci yenn ci régions yi nga xam te ne dafa nekk ay régions yu reculées, donc pour sanctionner nit. Donc loolu dafa nekk lu nga xam te ni jëm nekkoon na ci jamonoy époque coloniale, ñëw na ci Senghor, ñëw na ci Abdoulaye Wade, ñëw na ci ba ci Macky Sall. Donc lu tax à chaque fois suñu état, suñuy gouvernement, suñuy président dañuy perpétrer yenn ci actes yu nga xam te nii à chaque fois ku ko fi bàyyi woon dañuy yow ko am dafay mel ni benn lekk bu nga xam te nii da nga koy donn après yow, à chaque fois soo bëggee sanctionner nga daal koy def. Et je pense bien que ne ñi nga xam te ni ñoo nekk foofee ci ay diwaanu Tambacounda, ñu nekk ci diwaanu Kolda, yenn ci dëkk yu nga xam te peut-être dañoo wax ne ay dëkk yu reculé lañ, mérité nañ ay nit yu nga xam te ne aussi ay nit yu baax lañu, ay nit yu nga xam te ni quand même buñ fa nekkee dinañ andil njëriñ foofu noonu. Tax buñ jëlee exemple bu Guy Marius Sagna, mën nañ ci tegal beneen exemple. Jëlal Juge Téliko bi nga xam te nii taxawaay gi nga xam te ne amoon na ko ci Union des magistrats du Sénégal, ñu jël ko sànni ko ca diwaanu Tambacounda. Ñu bëri jàpp ne Juge Téliko dañ koo sanctionné, moom moo tax ñu sànni ko foofu noonu. Léegi lan moo tax à chaque fois bu ñu lay sanctionné rek dañ lay yóbbu ci dëkk yu tàng yooyu noonu, dëkk yooyu nga xam te ne nee nañ peut-être moom moo gën a reculé ci Sénégal? Il faudra que dëkk yooyu noonu ci seen bopp génn jàkkaarloog ñi fi nekk, ne leen ñun ñii suñu dëkk yi ñu nekk nag, dëkk bu nga xam te ni tey jii nii lu ñu war ñu war respecté lañ, parce que man musuma gis tey jii ñu jël benn nit foofee ca Tambacounda wala ca Kédougou ne ko dañ lay transfert andi la fii ci Ndakaaru. À chaque fois dañ lay jël, contraire bi lay doon, jëlee la fii ci Dakar yóbbu la ci dëkk yooyu. Et je pense que c'est des choses yu nga xam te ni lu ñu war a mën a jeexal ci biir réew mi la, Mohamed.
Rose.
C'est une honte, c'est une honte pour le Sénégal. Nga toog ba nga xamante ni yenn ci suñu gox yi, buñ la fa yóbboo rek nga jàpp ni war nga fippu, parce que condition ya la fay fekk baaxul.
Parce que je dis pas que loolu la Guy Marius Sagna wax, mais de manière générale, bu
Wax na ko ci conférence de presse am. Nee na fi ñu ko yóbbu, presque 3 ans ngi noonu, fi ñu ko yóbbu fonctionné wul. Donc kon peut-être.
Donc de manière générale, boo xoolee, dañuy xaw a manquer de respect askan wi nga xamante dañuy yeewoo foofu. Il faut ñu xam ni déjà à la base, Sénégal du Dakar rek moo ko composé, donc yeneen régions yi ci la bokk. Et man tey, comme réaction Guy Marius Sagna, du lu may rafetlu, parce que maa ngi doon xaar mu accepté ko dem. Bu fekkee ni Sénégal rek moo ko ñor, ñooñu tamit ci Sénégal la ñu bokk. Donc du Dakar rek mooy Sénégal. Léegi nag, décision bi mu jël moom la engagé, mais de manière générale, bu ñuy waxtaan suñu nguur gi tamit, war nañ xoolaat ñi nga xamante ne ñoo nekk ci région yi, mooy ni ñu koy waxee, ñu décentraliser yëf yi, parce que bu ñu demee ba nga xamante ni képp ku ñu jël affecté la ci yenn région yi, nga fippu wala mu jaral la sax nga bàyyi. Xam nga moom disponibilité lay laaj, am na ñoo xam ne leen jaral sax ñu bàyyi. Donc c'est très grave. Ni ko Mañoon waxee tey, doo jëlee kenn Kédougou ne ko maa ngi lay affecté Dakar, mu fippu, du am. Donc ci ñaari parti yëpp, boo xoolee, ku ci nekk da nga war a xoolaat sa toogaay. Mooy ñun ñu jéem a décent ñoom nguur gi ñu jéem a décentraliser yëf yi ba région bu ne mën ci gis boppam, wante aussi ñu jox cër ña nga xamante ne ñooy yeewoo foofu, parce que nag ay doomu aadama lañu, te métit ya nga xam ne ñu ngi koy dund sax ci seen biir région au quotidien, yooyu teguñu ko seen bopp. Lu ñu am ay njiit yoo xamante ne rek dañ leen fàtte, jël seen ay dossier def ko au tiroir, daal di koy ranger. Un Guy Marius Sagna bu naan Sénégal moo ko ñor, ñu yóbbu ko fa. Keroog wax nañ ko fi, ma ne tey chance la pour Kédougou ñu am un Guy Marius Sagna mu taxaw jël position bi. Dafay andiwaat doute ci xalaatu sénégalais: Sénégal moo ko ñor wala moom leneen moo ko ñor?
Rose, loolu c'est bien ñu xalaatee foofu Sénégal la ko ñor, mais yan condition moo tax Guy Marius Sagna ñu yóbbu ko foofu? Lan moo tax ñu yóbbu foofu noonu Guy Marius Sagna? Lan moo tax ñu yóbbu ko fa?
Mais déjà à la base, en tant que fonctionnaire, ñu d'accord ni war nañ ko mën a affecté.
Effectivement war nañ ko mën a affecté, mais Guy Marius Sagna, bu fekkoon ne position bi muy am nii fii ci Sénégal amu ko, kenn du ko yóbbu ci Kédougou.
Mais tamit, est-ce que bu demoon ci Kédougou, bu fekkee comme man fi Rose waxee, li ma ci xaw a comprendre mooy est-ce que bu demoon Kédougou, li muy xeex pour Sénégal, du xeexal Kédougou ba situation Kédougou changé? Est-ce que loolu mënu woon a nekk aussi? Parce que man je pense que tey jii Guy Marius Sagna su nekkoon Kédougou, ñun médias yi dans un premier temps, lépp lu yëngu Kédougou, Guy Marius Sagna bu ci taxawee pour xeex ko, dina attirer attention au gouvernement bi. Je pense que ne loolu côté bu positif la boo xam ne mënoon na xoolee foofu mu dem aider population Kédougou. Comme poste boobu muy wax, toog na 3 ans doxul, moo peut-être looloo tax pour sanctionner ko ñu yóbbu ko fa.
Ahmed, bu ñu
Poste boobu commencé dox grâce à moom. Loolu bénéfice la pour man.
Bu ñu foowee xelu askanu
Non, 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 xaar, xaaral, xaaral, je termine. Par exemple, gouvernement bi échec la.
Dañu exclure sanction bi déjà.
Voilà.
Ñuy wax ci beneen cas.
Échec la ci gouvernement yi fi jot a jaar yëpp. Xaw ma ndax yi fi jotoon a jaar jël nañ matuwaay ba loolu doon fonctionner, mais su fekkee ci gouvernement bi la loolu taxawee, parce que depuis 3 ans, ça veut dire que gouvernement bi ci loolu ci la arrêté. Ñoom ñëpp dañu échoué. Li tax ñu échoué dafa commencé ci depuis indépendance ba léegi. Pourquoi lii am Dakar, mënuñoo trouver la même chose Saint-Louis, trouver ko Kédougou, trouver ko Tamba, trouver ko Fatick? Loolu échec la ci gouvernement yi fi jaar yëpp. Loolu moom kenn mënu cee werante. Beneen bi mooy loolu du Guy Marius Sagna sax ba pare, parce que loolu sànq wax na, am na ñoo xam ne sax da leen di jaral bàyyi fii nii. Képp ku fi nekk ci région yi, moo xam enseignant nga, moo xam médecin nga, moo xam leneen ak leneen ak leneen nga, saa yoo xëyee yaa ngi fexe am mbokk bu am ndombal tàng ci gouvernement pour lijjanti affectation Dakar. Waa léegi lu tax ñun ñu bëgg waa kaw ga, ñu baal ma ci kàddu yi, am condition de vie yu baax, te man Ahmed, su ma nekkee enseignant bi am xam-xam, ñu jàpp ne man su ma demee benn école biir Fatick wala Kolda, école boobu noonu mën naa am enseignant yu de qualité, man ma bañ ñu affecté ma fa? Suñ ma fa affecté, ma fexe ba jóge fa. Après man maay toogaat, même sénégalais bi naan gouvernement bi deful liggéeyam, mu ngi nii, lépp Dakar la ko centré, lépp Dakar la ko concentré, te man buñ ma yóbboo foofu pour ma liggéeyal Sénégal, man du ma fa bëgg a dem. C'est-à-dire foofu laa comprendre, Rose. Mais nag politique moom politique la. Et man parfois aussi dama naan lu nekk dafa am un prix à payer. Soo bëggee nekk activiste wala nga bëgg a xeexal sa réew, am na prix boo xam ne moom ngay fay. Prix boobu moom la Guy Marius Sagna jël àbb ko, mooy jaral na ko mu bañu ci sax, parce que lii mën na ci perte postam, bañul sax ñàkk ci liggéeyam, bañul toog ay at du laal, du fayeeku. Loolu prix la boo xamante ne moom pare na pour fay ko, pour toog Ndakaaru, pour continuer combat bi. Léegi nag combat bi, man chaque fois loolooy nekk sama problème, point d'interrogation la: seen combat yii ñuy combat, ndax pour ñun la wala ndax pour ñoom la?
Ñoom la, waaw.
Man du ma ci comprendre ban la, parce que quand on me dit parfois que da ngay toog Nga ne Sénégalais yi am na ñu lekkul, am na ñu niiwul. Sénégalais yi dañ doon dugg ci yenn grande surface yi ci manifestation yi parce que dañoo xiif, parce que dañoo nangam. Même Sénégalais boobu noonu ñuy jooyal ne daa xiif, daa nangam, moom mu cotiser jëndal la oto, yow nga jël oto bi, te bu subaa nga taxawaat di kaasaat ne benn dispensaire wala benn hôpital amul ambulance. Man xaw ma kan ngay xeexal.
Alors
C'est-à-dire yooyu ay point d'interrogation la ci man.
Alors Ahmed, c'est bien nga soulever li nga wax nii, mais nañu tuuti rebondir ci histoire tuuti. Guy Marius Sagna, fa muy liggéey, ça fait des années dañ ko mettre au frigo, maanaam dañ ko dugal ca frigo ba, tëj ko fa, maanaam fasul xànc ak morom ba, maanaam exemple.
Néewal ko doole.
Voilà, néewal ko doole.
Amatu fa woon njëriñ.
Amatu fa woon benn njëriñ. Lu tax ñu def ko ko? Ñun ñëpp quand même, quoi qu'on puisse dire, gis nañ Guy Marius Sagna ni mu taxawee ci jafe-jafe sénégalais yi. Tey jii ni nga amee njaboot ak man ni ma amee njaboot ni noonu la Guy Marius Sagna amee njaboot. Mais Guy Marius Sagna, lan lañ koy tooñee? Chaque jour kaso ba, bés bu Yàlla. Guy Marius Sagna bokk na ci ñi gën a yóbbu record ñi dugg kaso fii ci Sénégal. Li mu dugg ci ay kaso, kenn xamu na la toll. Donc nag ñu bëri jàpp ne pouvoir bii nekk fii nii, Guy Marius Sagna da leen di déranger. Et quoi qu'on puisse dire aussi, loolu moom moo am. Guy Marius Sagna dérange le pouvoir actuel. Loolu moo am. Maintenant, par rapport ak li nga xam te ne moom moo nekk li ñu ko war a yóbbu ca Kédougou, xaw ma Tambacounda, bu ñu ko war a yóbbu Kédougou tey ji, Mohamed, Guy Marius Sagna, arrestation bu mujj bii nii, côté boobu noonu lañ ko jàppee. Boo côté Casamance bi noonu fa lañ ko jàppee. Guy Marius Sagna, dóor yi ñu ko doon dóor yu métti ba kii xotti nervi, xotti yërëm yi, Mbuur la woon, xaw ginnaaw Mbuur, xaw ma Ñaaning la, xaw ma.
Ñaning.
Ñaning. Ah, pour vous dire que ne Guy Marius Sagna moom Dakar la nekk fii de, mais maanaam il mu ngi tourner autour du Sénégal, di dugg au plus profond du Sénégal, ci ruq yeeg ruq-ruqaani, di fa lijjante ji jafe-jafe askan yi nga xam te ne ñu ngi fay jànkoonteel. Kon mu nekk Dakar ak mu nekk Kédougou ak mu nekk fu mu mënti doon, Guy Marius Sagna resté wul kese ci dëkk ba mu nekk di xeex li nga xam moo ne ak yelleefu ñi fa nekk.
Mais justement, kon lu tax mu bañ a dem Kédougou?
Sanction. Sanction bi nga xam La bañ.
Sanction bi la bañ.
Te effectivement na ko bañ.
En tout cas, man dama koy wax beaucoup de courage, parce que nag sénégalais jaral ko mu laaj disponibilité, te xeexal sénégalais moo gën a métti ci àdduna, parce que da ngay def lii, mu ne bëggul loolu, lële la bëgg.
Xeexal xeexal ñu xeexul ak a métti.
Barki Yàlla, dafa métti, te li mu ko jaral yëpp, man daal courage laa koy souhaiter sérieusement, parce que lii combat la, courage bu bëri.
Ayca Babacar.
Waaw, man damay taxaw ci benn côté naan maanaam mérite bi Sénégalais yi war a delloo Guy Marius Sagna lan la exactement? Parce que quoi que l'on puisse dire, accepté na benn, accepté ñaar, accepté ñett, lépp mu wàcc ci personnel, mais mën na sa jàpp ne au profit des Sénégalais. Mu ci lan benn bi tax na ba fonction bi nga xamante ni moom la tàmm woon def ci li nga xam ne mooy concours ba réussir ko, mu nekk mérite ci moom. Mënees naa jàpp ne fu mu toll nii mu ngi ci souffrir lu mat sëkk, parce que dem na bay révélé que ni moom si jëm boppam sax yenn accès ci yenn dossiers yi sax mënu ko am, ndax li nga xam ne léeg-léeg dina koy faral di génne wala di ko feeñal. Beneen côté mooy li muy dugg kaso, moom jàpp na ne bari na lool te nekkul loo xam ne lu war a mën a am la. Beneen yoon léegi teg na ci leneen loo xam ne lu bees la, moo di suspendre li nga xamante ni moo nekkee activité. Mais ci benn côté, pour indi tontu ci Ahmed, parce que dafa ne du accepter pour dem foofu parce que toog fii ne Dakar pas question moo ko gënal, mais moom dafa jàpp ne épicentre bi fii la, parce que la majeure partie, maanaam 25 % ci population bu Sénégal, ñu ngi dund fii nga xamante ni moo di ci diwaanu Dakar. Te bu ñu xoolee wàllum superficie, Dakar presque mu ngi ci représenté 1 %. Donc mu mel ni ne la maanaam majorité ci activités yi nga xam ne ñu ngi koy war a mënal moom en tant que activiste, mu war a mën a jël maanaam cause boobu noonu mu am, mais tamit sacrifice yi nga xam ne dina ko jël, kon mu toog Dakar di ko fa xeexee mu ëpp avantage plutôt que muy nekk à l'extérieur di ko fa xeex. Te xam nga nag nit ki tey profession bi mu abbu tey, mu jàpp ne su fa demee tam amulu ko njëriñ. Peut-être que Guy Marius Sagna peut être même à Dakar di mënal lenn ci activité am presque à 80 %, n'empêche mën na dem ba Kédougou di ko fa wëyal, mais day nekk loo xamante ni trajectoire bu muy àbb la, bu demee après mu dellu si waat. Est-ce que parce que Guy Marius Sagna day bañ pour li nga xamante ni mooy Kédougou, parce que jàpp na ne bu demee foofu lu nekkati li nga xam ne mooy intérêt pour tous les Sénégalais? Loolu c'est une autre question. Mais moom li muy jàpp mooy que ni rester à Dakar mën a combat bi fii, fii la gën a te fii la ëppee intérêt pour les Sénégalais. Te moom jàpp na li muy defal c'est pour intérêt ñi nga xam ñooy Sénégalais. Par rapport ak Ahmed, yaa ngi évoqué benn point, accepter pour benn oto. Mais Guy Marius Sagna, quel que soit alpha lu mu mën a accepter sur la majorité de la population, c'est pour le bien des Sénégalais. Parce que leneen lu muy mënee ak même buy abbu taxi wala mu abbu leneen wala mu abbu leneen, c'est pour le bénéfice des Sénégalais. Te oto boobu noonu muy abbu mën a dem ci beneen hôpital pour di fa xeex sax, mën a dem ba jural hôpital bi leneen ak leneen.
Te plusieurs fois gis nañu ko, otom bi muy àbbu nga xam ne Sénégalais ñoo ko jox, dina ko yóbbu ci yeneen localité, mën na fa dem sax ba jur loo xamante ni moo ëpp fuuf loolu loo xamante ni waru ko fa mën a am, loo xam ne dina doon métti lool ci moom mën a àbbu ay tànkam pour mën fa dem. Donc quoi que l'on puisse dire, man jàpp naa ne ci benn côté am na mérite boo xamante ni Sénégalais war nañ ko ko mën a delloo. Te tey jii prix bi ngay wax ne moom la war a mën a jël, maanaam prix bi nga xamante ni
Dama lay éclaircir balaa ngay kon ne déggantewuñu. Waxuma moom waru ko accepter. Bëri na gox goxaan yoo xamante ne nii amul ambulance. Bëri na Sénégal gox goxaan yoo xam ne ambulance bi du gouvernement bi wala mairie bi moo ko fa def. Doomu dëkk ba ñoo ko fa def. Je vais prendre l'exemple de Sébikotane. Sébikotane, biisu étudiants yi, ay Sébikotanois de l'extérieur ñoo ko joxe. Ambulance ya fa nekk, doomu dëkk bi ñoo ko jënd. Biisu club sportif ba ca boppam, doomu dëkk bi ñoo ko jënd. Du gouvernement, du maire, du kenn.
Mu am ci Sébikotane loo xam ne tam bu fa amee grâce
Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma terminer pour nga comprendre. Guy Marius Sagna, est-ce que xam na Sébi sax? Bu dugg ci loolu. May ma terminer, may ma terminer. Dama la bëgg a xamal par là lu tax Sénégalais yi parfois, loolu suñu jikko la naturellement, ngistal gi. Du ñu dimbali ku yayoo ndimbal. Ña ca cotiser ñu bari seen koñ am na ñu fa nekk di liggéeyal koñ ba loo xamante ne nii jéggi na dayoo te mësuñu koo xalaat a gëstu wala ñu dimbal ko. Am na ñu nekk ci koñ bi ñoo xamante ni yeyoo nañ koñ ba cotiser leen, waxuma jëndal leen oto, mais pour rek ñu miire seen kër pour bu mbënd mi ñëwee bañ leen a sonal. Te kenn mësul woo cotiser. Déglu rek, déglu,
xaaral ma, xaaral ma lay xeexal moom.
Non, non, attends, déglu leen ma ma pare, déglu leen ma pare, déglu leen ma pare. Man dugguma ci ku muy xeexal ak ku mu xeexal.
Non, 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 wax man waa ji ngay wax ne peut-être ko ñu am lu soxla te defu ko te mu defal ko Guy Marius Sagna, damay ne kooku ba léegi am na mérite parce que mu ngi defal koo xamante ni moom la muy defal askanam mooy ñi nga xam ne seen loxo yeggu fa wala seen baat yeggu fa.
Man les histoires, non, Babacar, encore une fois, waxuma waruñu koo def, waxuma waruñu koo jël. Dama ne gis naa ay situation yu gënoon a mérité ñu woote cotiser pour génne Sénégalais yi, waxuma benn Sénégalais, parce que génne ay Sénégalais ci coono, parce que oto boobu ay millions la jar. Am na ay situation yoo xam ne jarul ay millions ci suñu gox yeeg goxaan yi, te gisuma mobilisation boobu noonu Sénégalais yi def ko. Léegi nag vous pouvez me dire que Guy Marius Sagna moo gën a mérité Sénégalais boobu noonu lii ñu ko defal.
Non, pourtant
Loolu opinion ku nekk la. Mais man gis naa ay situation yu gën a mérité woote cotiser pour génn ci loolu, ay nit yu feebar, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dañ leen a seetaan.
Pour régler
Mën naa lim benn rek bu mujj bi, moom mooy Fambaye.
Babacar, pardon, Babacar.
Expliquer ci lu
Te dañ ko toog seetaan.
Pour régler ton problème, Ahmed, am na Sénégalais yu nga xam te ne nii am nañ loolu ak loolu ci seen kër, milliards yu bëree bëri, dend ak koo xam te nii ci kër, ci koñ bi nga dëkk. Yorul dara, te yaa ngi dimbali keneen, wala nga am mbokk bu nga xam te ne yéen a bokk benn dëkk, dimbali woo ko.
Waaw, loolu laa wax, manuma kaa comprendre man.
Waaw, loolu moom
J'ai donné l'exemple de Fambaye. C'est-à-dire cette mobilisation qu'on a fait pour Guy Marius Sagna, si les Sénégalais avaient fait cette même mobilisation, waxuma du dee parce que Yàlla moo yor dee, mais kon ak tan mënoon naa am ci mbiram.
Nit ñi moom mu ñoo mel noonu loolu.
Voilà, léegi pourquoi ñi nga xamante ne nii ñooy toog ci télé yi, ñooy toog ci rajo yi di wax, ñun ñooñu rek la ñu sawar a dimbali pour ñu gërëm ñu wala pour ñu ne ñun ñoo baax wala pour nangam? Lu tax ñi nga xamante ne dañuy toog chaque fois, amuñu tur, amuñu dara, yeyoon dimbal googu, ñun duñu mobiliser wu pour dimbal leen? Man foofu laay Fambaye xamoon nañ ko.
waxee. Kenn déggu leen, kenn xamu leen aussi, Ahmed. Non, Fambaye.
Petit Boiro, Mohamed Boiro, Seneweb moo mujjee mobiliser pour dimbali ko. Sénégalais yi xamoon nañ ko.
Déjà wax nga Seneweb.
Non, Seneweb laa wax.
Dama ne
Ak ñeneen ak ñeneen.
Non, les Sénégalais Non, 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 man maa nekkoon au cœur ci mobilisation boobu.
xamul yow peut-être.
Ñi ko dimbali Seneweb la woon ak ay quelques bonnes volontés ñoo xam ne dañoo am tur, muy Abba, muy Guigui ak imam Oumar Diène. Y avait pas les Sénégalais.
Mais Mais
Et c'est dommage. Pourquoi ñun ñi am tur rek la ñuy dimbali, du ñu dimbali ñi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi yoruñu tur?
Loolu xamalal la mooy Guy Marius Sagna, gox yi muy dem di fa xeex. Ñu bëree bëri xamuñu leen. Te bu ñu xamee gox yi, c'est grâce à Guy Marius Sagna. Kon tey des Sénégalais jël ci seen Non, waaw, mais loolu dañ koy wax di ko répéter tous les jours parce que ci la ñu dëkk, ndax tànk yi muy dox moo tax mu mérité baat boobu.
Bravo à Guy.
Mais damay ne munoo ŋàññi ki nga xamante nii war na mën a def ci koñam wala war a mën a def feneen, génnee kopparam pour di ko dimbali Guy Marius Sagna, ba léegi mérite delloo si na ko. Xam nga la moo tax mérite delloo si ko? Parce que Guy Marius Sagna moom muy defal moom moo mérité nit ki war a mën a génne kopparam di ko def ci moom. Parce que bu dul dara dul dara sax da koy jaral moom ci jëm boppam muy def yenn sacrifice yi, di dem ci yenn ay bërëb yoo xam ne kenn xamul leen, wala mu fay def la nga xamante ni mooy risquer sa vie. Kon kooku mérite la ci moom que nit ki def na wala ñàkk na def yëpp, mu yëkkati ay koppar dem defal ko ko pour que moom tamit muy continuer xeex boobu. Parce que Guy Marius Sagna, lu bare nit ñi ñu bare bare bi ñu xamee turu Nianing, waxuma ne bariwul, mais tur bi bi muy dem bay tal di am benn toolaay bi, moom ci Guy Marius Sagna moo fa dem def fa ay sacrifice ba pare risqué fa bakkanam. Kon nit ki jël benn yii pour que avantage moom mën a nekk ci moom, di ko mettre dans des conditions que muy mën a wéyal xeex boobu. Man je pense que ni mérite delloo si waat na.
Ma yokkal la, y a des Sénégalais yu nga xam te ni ñu ngi ci biir réew mi, comme ni ko Ahmed waxee, kenn mënu leen a dégg ndax siiwuñu, di jànkonteeg ay jafe-jafe yu bëree bëree bëri, moo xam ci seen bërëb liggéeykaay, moo xam ci seen condition de vie.
Mais ay nit yu mel ni Guy Marius Sagna moo tax ñooñu noonu ñu dégg leen, ñu xam leen.
Siège FRAPP bële, bés bu Yàlla sàkk boo fa demee di nga fa fekk ñoo xam ne Ñu leen fay recevoir, ñu leen dem.
bureau de lamentation la.
Man même ma daanee balaa ngay tëj.
C'est pas pour faire sa promotion.
Gis nga, gis nga, li ngeen wax yëpp dëgg la.
Non,
Il se bat pour le peuple sénégalais, il se bat pour son pays, dëgg la, ak risque yu bëri nag, parce que plusieurs fois arrêté nañ ko, conditions yu métti lay dund ci prison yëpp, xam nañ ko. Bu mujj bi dégg nañ niñ ko defoon, futti ko ba mu set, doo ko ci benn cellule di jël dignité nit mënul weesu loolu. Mais tey bi ñu nee un Guy Marius Sagna dañ koy yóbbu Kédougou, fii waxoon nañ ko fi, man j'étais très contente, ma ne enfin la région de Kédougou am na benn Guy Marius Sagna pour mu mën leen dimbali ci yenn tolof tolof yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Man j'étais trop fière. Mais tey su nee du dem, mais jàpp nangul leen ñenn ñi nga xamante ne aussi am nañ position, jàpp ni ils sont déçus et daf leen di jaaxal tey bu ne c'est pour le Sénégal moo tax muy def yenn combat yi. Le Sénégal ne se limite pas dans la région de Dakar, je suis désolée.
D'accord.
Parce que ñoom ñoo wane yoon bu mel noonu.
Injustice lañ la bëgg a xamal ne la yaa xëy.
Dañu ne carrément
Gis nañ loolu yëpp, gis nañ loolu yëpp.
Injustice bi moom moo tax.
Gis nañ loolu yëpp.
Parce que ñoom dañu ne ku ñuy suspendre ku ne rek dañ lay génne Dakar yóbbu la feneen. Donc bu ñu àbbee yoon boobu nag, ñëpp dem ci réaction boobu la ñuy mel.
Ayca, tëj.
Voilà, mu ngi noonu, tëj naa.
Ayca, merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu daal di nag dem xooli sénégalais.